Waaw, kàddu yi leer nañ, jot nañ. Ko Yàlla def seen gàll gannaaw.
Nee na ma jox ko bii.
Yaay lire question.
Joxal na Mariama comme mu doon
Bàyyi.
Delloowaat ko.
Tey daal ndox maa ngi
Mu tontu laajte yi nga xamante ne moo fi rot, muy ñetti laajte. Laajte bu njëkk bi mooy ne feebar bi nga xamante ne moom nga fi tudd sànq, ñuy dajal mbokk mi pour luñ ko dimbalee, ñu ne lan moo ko dee waral, lan moo ko dee sabab?
Boobu mooy faral di waral, waaw.
Waaw.
Bismillah. Macha Allah, mbokki soxna yi, laaj ngeen laaj bu am solo, laaj bu daw yaram, ndax lépp luy gàllankoor jigéen ci biir këram ba duutu mën a doxal la nga xam ne mooy ba wàccuwaayam ci biir kër gi, mat naa moytu ci ñun ñëpp. Te li ñu seetlu ci docteur yi ne ñoo koy joxe, naqar way denc ci sa biir néegu sëy te doo ko séddoo kenn, képp ko ko am looloo la ko jox. Bouton bu ñëw rek nga bàyyi mu jàll. Nee na loolu mooy dem ba ëmb. Gis ngeen loos yi ni muy mel bay wàcc, bu la dalee day dem ba yéeg, bu demee ba tas ci sa yaram, boo gaawul da ngay faatu. Am na fi ne ñoom ne buñ ko opéré, ñaari mbir la. Opération bi bu paree, da ngay ànd ak garab googu ba kera ngay faatu. Te naqar la, ñaari siddiit yi tase ci loos. Loolu day dem ba benn bi ñu wax la ne danga kaa am, ngay négliger wala nga ñàkk ba mënoo koo def ba beneen bi meññiwaat. Loolu suñ ko opéré, yow da ngay dëkk ak garab gi ba keroog ngay faatu. Waaye loolu du dara, dëkk ak garab gi du problème. Xam ngeen luy problème? Ni ñuy def ba duñ ko am. Te dara waralu ko, ba mu fiy dal, ba mu fiy ñëw, bokkul woon ak jamono yee, kenn daw ko dégg. Lu tax mooy dañoo waxatul. Gis ngeen ferñeent yi di génn booy wax nii, tëfli di sew yooyu, loolu poson la ci jigéen ak góor lépp. Nañ leen di toog di waxtaan. Mbir mi waxtaan rek moo koy lijjanti. Ku tëj sa waxtaanukaay, sa xol fu mu jaar dina défilé, te bu défilé génnee lu la neexoon. Nañ leen di waxtaan. Ñi ne ci biir kër yi, muy ñaari way dencante yi, nañu moytu tëju te duñu waxtaan. Góor ñi nañuy déglu jigéen ñi, jigéen ñi nañuy déglu góor ñi. Del ñëw di waxtaan. Jigéen mooy indi waxtaan. Jigéen mooy ñëw poser question borom këram. Ah, man de sëñ bi, tey jii njaboot gi bëggoon naa ñu waxtaan nangam ak nangam. Ah, wala sa yaay de, macha Allah, xool naa ko, waaye waroon ngaa. Yow yaay indi waxtaan, yow yaay ki nga xam ne yow yaay joxe audience bi. Moo tax ma ne la da ngay yóbbu communication bi ba pare nag mu dellu si. Moo tax ji góor ñi lu bari, jigéen boo ko meree tey jii mu ñëw di waxtaan ak yow ci mer mi, da ngay gën a accéléré. Gis nga bu ñëwee, am na ñoo xam ne buñ leen di jéggul dañuy sukk ba ci suuf te duñ mës a nangu, dañuy lànk. Moo tax benn jigéen bi mu ñëwee, ñu doon def benn waxtaan, stage lañ ko tuddee woon. Loolu dañ koy dawal ci heure boo xam ne day fekk guddi la. Mu daal cay dugg daal ne man damaa meroog sama borom kër weer ak 10 fan, xam naa bu fekkee dindi ngeen ko yéen ñii, man groupe bi duutuma ko fàtte. Ñu ne ko yow benn nga wala ñaar? Mu ne ah wala de, waaye weer ak 10 fan ci tey. Ma ne ko suba laa juma. Mu ne ma waaw. Mu ne du liggéey. Ma ne ko, mu ne ma déedéet. Ma ne ko na nga defar néeg bi ba mu mel nu la neex, waaye yow na nga mel nu la neex te lu mu gàtt xeeb naa ko. Léegi ngeen juboo. Armoire bi ñu la wutal juróom benni bataan la, del tëjee ko tijji di roppi tiroir yi di taxawaalu tey laaj sa bopp. Waaye ba mu bàkkee ñaari yoon ñett, armoire bi daj, mu wàññeeku wàññeeku waat. Moom ci boppam moo teg journal bi, ñoo ne ko yow li ngay wër boo ko gisul kaay. Wax ji jeex na. Jigéen day am ngànnaay, Yàlla moo ko def ci ñun. Ñun buñ defile woo dëgg ci biir néeg bi, fu mu jaar ak góor goo mën ci doon dem ñu wuyu. Waaye day fekk nag arme bi nga yor nga defar ko ba nga xam ne wóolu nga sa bopp. Ñaareel ba tamit, bu la nee yow mii li ngay wër kaay wax ma lan la, da ngay mel ne ku bàyyeeku ci kawam rek, yow it yombal ko, waaye doo fa nee nag di jafeel de, ndax mbir mi dafa war a jeex. Ana beneen suwaal bi?
Beneen suwaal bi mooy ndax jigéen war naa jonge ci kanami wala La koy defee?
borom këram ci biir? Ci biir wala ci biti? Mu ne ndax jigéen war naa jonge ci kanamu borom këram wala ci biir rek wala ci biti? Dafa am jonge biir ak bu biti. Ñaari mbir a ngi nii. Mooy kii moom macha Allah ak jongeem fii la ko wane.
Nee na sama jëkkër ji, sama borom kër bi day xaar ba mu ñëw, mu bëgg a jël temps bu bari ci moom te ma namm ko te day doog a yegsi. Waaye xam ngeen ne mère yi dañuy am boobu flash, ndax ni nga nammee sa jëkkër noonu la mère bi nammee doomam. Waaye buy ñëw day fekk timis passé na, ndeysaan, muy doog a yegsi ak saag yi. Xale bi jigéen bi nee na ma def ko ñetti yoon, waaye day téye sama borom kër bi ba nga xam ne sama xol bi jeex na tàkk, muy waxtaan ak moom. Nee na waaye nu mu def, ma ne ko xam nga nooy def? Mu ne ma, ma ne ko dangay bàyyi ba mu dugg ci biir, nga ne ko ku baax ki ba mu naa, nga ne ko su ma ñëwatee romb la ci mère bi ne la ku baax sa téléphone bi, sa xarit bi woo na la ñetti yoon, waaye dangay am chance jël portable bi yóbbaale roof ko, wàcc na ko woo na la ñetti yoon, waaye ñemewu ma kaa wuyu. Mère bi dafa xam xarit bi, bu ko tuddee mu ne ko jógal, kooku jàmm dong la lay doyee, jógal wujji sa téléphone. Ah, bu ko rombee wax ko loolu, sëriñ bi daan ne ko waaw, yaa dégg loolu, kon xaaral ma dem, xam naa liñ doon waxtaan mooy yeggul bi may ñëw. Jeex na, yow it nga teg bil ngeen dem. Mère yi noonu leen ciy génne. Kon kooku jonge na ci bitti, waaye daf ko jàngal borom kër bi ba pare. Nit du tontu lu mu xamul, waaye jonge dëgg nag moom ci biiru néeg lay nekk. Ñaar ña fa nekk ku ne di ko won sa moroom. Ndax ki ne tëll ci biir néeg bi fekk ñu orné ko ba mu jeex, lalal la tapis rouge yépp di gilli, foo romb muy sone ngir yow, da ngay fayu nag. Ah, waaye daal di ñëw rek xëcc ñaari njëgënaay yi na pat. Xanaa xamu leen ne loolu day découragé, day dagg si diiti jigéen, ndax da ko dul attan. Góor gu yootu ñaari njëgënaay ne ci déj, loolu fitu jigéen jay dem, bu waxul day metti. Dañ ko war a tasaare, looloo tax ñuy wut suñu njëgënaay yu bari yi. Da ngeen ñoo war a laaj ba xam orne bi noo koy def. Benn ji góor ñëw na ko, waaye yow lii nag mooy góor ñooñu nga xam ne jéemuñu sax a yegsi, waaye yow lii nga tuur ci kaw lal bi nii kenn xamul foo jaar. Xool leen loolu, te moo ne da koo gis ndeysaan ci fi ñu ko doon nettalee, mooy mu dem jënd ñëw def comme nañ ko defee. Yow boo ñëwee boo xamul ne ko waaw, macha Allah, yaay Mouhamed, lii lu mu doon tey moom loo xewle? Loolu mooy jonge ji. Mu ne la tey dama lay indil lu bees tàq. Yéen a ngay marché seenu jonge, waaye daal di ñëw rek ne jëlal. Waaye am koo xam dafa dégg bi mu ñëwee soxna si def loolu, te moom gisu ko de, mais xale bu góor bi seetaan na ko ci YouTube, waaye jabaram mus koo def, te tamit waxul dara. Mu ne ko waaw kay, macha Allah, waa tey moom néeg bi moom boroom lan la bëgg ñu fay ko ko. Kooku mu ngay demandé yu neex, fay gu du xaalis de, lépp ci ñaari jëmm yi lay jóge. Kooku doom ji ci juddu sax boo waxee dañ lay déglu. Kon loolu moo war a am ci biir néeg bi. Waaye kooku nun ba góor gi dafa sukk di raam di jël fleur yi. Li ma leen wax nii, sukk la def di for fleur yi ba mat, mu def ko ci ñaari loxoom. Waaye bi mu wëlbati ko dafa fekk soxna si sukkaat ci ginnaaw, ñoom ñaar ñi jàkkaarloo, mu ko koy jox. Loolu la fleur yi di jariñ, waaye kenn du ci gëdd kenn. Kon bismillah. Kon jonge ca biir néeg ba lay safe, ndax kan kay defanteel mooy yëg résultat bi signé la. Fii ku fi sa signature leeru sa yaay la. Salaamaaleykum.
Beneen laaj, ñetteelu laajte bi mu ne ndax war na ci jigéen mu rëy rëylu ci kanami jëkkëram?
Waaw, mu ne ndax jigéen dina rëy ci kanamu jëkkër. Waaw, kooku moom buy liggéey fu muy commencé? Néeg bi moom lii lay bañ mooy rëy ak kersa. Gis nga góor, lamp yi ma tiim moom ngeen naan dajji jàkkaarloo moom. Ku ko ci amul boo demee wiise ko, bu la nee lii lan la, nga ne ko eh, fii man ak yow dong nga fi nekk te luñ fi def dagan na. Te boo génnee jox ko kilifteef gi bañ defe ne danga ko ragal. Da ngay dégg jigéen ñu naan kii ni mu ragalee jëkkëram ji, fekk na bu ñuy mars tuuti rek mu langaamiitu ko, jëkkër ja nangu mel na xale. Waaye góor nag kenn du xalaat la ca biir, du ko doxe ci bitti. Jigéen ñi de leen yeewu, da ngay gis koo xam day ñëw di foye borom këram. Gis nga sa borom kër boo ko tegee ci ëtt bi di ko foye, ñëpp foye ko. Waaye gis nga boo ko ragalloo nit ñi, ñëpp koy ragal, te fekk sax melul noonu de, mais da nga koo war a ragalloo nit ñi te yaa koy njëkkee. Buñ tuddee da ngay mel na ko tiit te dara safu la ci. Boo duggee ca biir xam nga yow ki nga yor kan la. Jigéen jongeem, jongee ci boppam ay piège yu baree bari la. Aajowul ngay génn sa jëkkër ñëw ngay wane ne dangaa jonge naan rajji rajji ca buntu kër ba ñoo laxasoo moom fi kii. Yooyu dafa am ñoo xam ne góor ñoo xam ne ay góori qualité la. Góor gu nekk ak la mu aajowoo. Gis ngeen góor ñi da ngeen a dem ba di leen jaawale salopard yi ngeen gis ci mbedd yi, nga xam ne ñoom yooyu la ñuy yër di ko fortaati ci mbedd yi. Am na kilifa yoo xam ne seeni bagage bëgguñu kenn gis ko. La muy foye balaa fajara jot tëj ko, lu ca yoonu keneen.
Asalaamaaleykum. Muy question bii ñu bàyyi woon, Seyda, su ma ko waxul xam naa ne damay mere, day mer ndax mi ngi ma koy wax, waaye loolu ci suñu doom yi jigéen ñi ci la nekk. Jeeg ji tamit dañu koy def, mais gis ngeen foofu du jonge gi de. Foo fekk ku ko mën a génnee ci bitti bu tëddee moom mbuusum galaasa yow jonge gi. Xale yi dañoo dem ba jël statut ne lépp fa la war a jaar. Gis nga lekku kilifa gi sax laa wax, balaa kilifa gee jógee ca bureau bay ñëw ci kër gi, sufra bi moom nit ñi lekk nañ ko fi yàgg avant mu yegsi. Lan moo ko jar? Ndax bëgg a woon nit wala sa wujj nga bëgg koo woon ne nii lay taajee reer. Sufra mooy lal li ñu napp yi ñuy lal teg ci palaat yeeg ginaar geeg orne beeg yépp. Bëgg koo woon sa wujj, bëgg lu ko naqari, ndax yëg nga ne yow waa ji yow rek la fan. Te bu ko xoolee di jigéen bu tëddee du nelaw. Ñenn ci jigéen ñi ñàkk fayda yi, man dama dul xool sax, man damay gëmmentu ndax damaa sonn. Bëgg a jëlaat yeneen recherche yu bees yu ma teeroo sëriñ bi, waaye awma temps di topp sama moroomu jigéen. Doo ko bàyyi xel sax. Fii ko fekk mu bàyyi xel wujjam da koy rey ba mu jeex. Gis ngeen feebar bi bokk na ci li koy joxe, ndax am na jigéen joo xam nee na jëkkëram lim ko gën a naqari ci moom, nee na xol bi di jeex saa su ne, te Seyda mënoo koo muñ, mooy caabi ji bu ne karaja sama wujj rek day mel ni sama xol bi la tëj. Nañu bàyyi loolu xel, loolu dalay jox feebar, ndaxte dalay leer ne lenn rek moo ne ci biir, mooy la nga doon def ak moom, la ngay wax ak moom, lam la doon déey. Bu fekkee dalaa feccal dina woy fee, loolu dong nga fi nekk. Loo ci xalaat? Da ngay garder sa bos, fonk ko, gëm ko, naw sa bopp tey liggéey. Waaye legeti kese nag dafa naxul góor ñi de. Góor ñi ñoom dañoo am fulla de, Yàlla da leen a may ñeenti jigéen, ñun benn góor kese. Te bañ na ko ba ci xaddis yonent bi sax daf ne jigéen ji sàmm boppam, jigéen day sàmm boppam. Kon lu rëy ngoo woor weeru kooram, dégg nga, fonk baatu borom këram mooy kaddu. Kooku buntu àjjana yu nekk lu ko neex ci lay jaar. Jigéen sañul taxaw ak beneen moroom, beneen góor. Gis ngeen téléphone yi ngeen di wax yenn saa, yow sa xaritu jëkkër, yow papa ça va nangam, yooyu noonu sax dafa xaram. Ba pare doo am personnalité. Gis ngeen baat bi sëriñ bi di dégg ak bi ëtt bi di dégg ak bi mbedd mi di dégg, boobu wërta bokk benn bu nekk ak moom. Jigéen ji jonge dëggay am ñetti kaddu daf ko neex rek la koy teg. Yooyu dafa jare jàngi ndax ñoo ngi ci wala déet. Sa borom kër boo jàkkaarloo moom di sansal sa kanam wala ngay diisal sa kaddu, yow lu muy yëg? Xanaa xamu leen ne kaddu yi ci lay correspondant ak xol bi ba fee ruur bi nekk ci yaram wi di yëngu. Waaye boo ñëwee salaamaaleykum, na nga def, loolu luy génn. Ah, waaye boo ñëwee rek macha Allah, ah ku baax ki tey tardé nga, man de daanaka avant ngay yegg si tuutee tee rek ma xam ndax ñàkk gi ma la ñàkk a gis. Jeex na, ma nga lay tontu. Nit ki dafay am ay termes yoo xam ne góor ñi seen bopp yee toj, jamono jee metti, outil bi metti, amuñu, ñu ngay góorgóorlu ngir yow. Bu ñu ñëwee dee leen wax lu leen neex loo xam ne seen tempoy nopp yi dalay namm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ la boo xam ne ci suñuy doom yi nga xam ne ñoo toll 10 at ak jëm 16 dem ba 20 ans, yéen a ko moom. Mooy mbokk yi, yéen suñu doom yi, ñun seen yaay, fi phénomène àdduna si yam ci bëgg, maa ngi leen di ñaan ngeen bàyyi seen xol yi nga xam ne koo leen gis boo leen ko bëggee jox ko 100%. Fekk na xol bi ñett la. Yow dangaa am cër boo xam ne yaa ko ci moomal sa bopp, am cër boo xam ne waajur yi ñoo ko moom, waaye am cër boo xam ne say mbokk ko moom. Mbokk yi, yéen sama doom yi, boo leen di bëgg, dee leen sëy ku ngeen bëgg, bu leen nangu mukk ñu may leen koo xam ne bëggu leen ko. Ndax man dama gis sëy yu bari ci xale yi lu mu yàq. Mag ñi, yéen kilifa yi, ñi ngi leen di dénk ne maye ga amoon bu njëkk amatul, ndax booba ab ànd moo taxoon ñu daan ko def ak rafetal muy dem. Xale yi yegg nañ foo xam ne ku leen forcé ci sëy yi, ëllëg dinañ la fekk si fii. Sëy buñ takk ren, boo xoolee bu déwénee mu fekki waajuram. Dafa am lu ca nekk. Bàyyi leen ñu bëgg naturel. Mbëggeel mooy yóbbu nit ba ci àll ba, dëkkub àll ba, jógee Dakar dem sëy yi ba ngen. Gis naa ko xale boo xam ne ba mu wàccee dañ ne kii du fi toog, ma nga nee toog di rooti ndax bëgg ko fa dicc. Sëy mbëggee la ko samp bu naturel. Bàyyi leen photocopie bu sëy takk dina ko tas. Ñaar ñu nekk ci seen biir néeg, ñooñu ñooy sëy. Yow mag.
Mi sëyoo, woo sa doom ba mu ñëw, nga ne ko ndax kii ñu lay wax bëgg nga ko? Surtout jigéen ñi. Yéen bi li ngeen di bëggee mooy waa ji am na alal, oto bi rafet na, jasneer baa ngi tooy xet, par force nga koy bëgg. Danga maa bëgg a xañ sama sag, wala danga maa bëgg a xañ li ma muñe woon ci sa kër baay. Loolu du muñ, du résultat, forcé la. Xale bi ma leen di nettali nag, nee na dañ koo maye. Kooku man la waxal portable, li ma leen di wax nii naturel la. Mu ne yaa Seyda, dama am ku ma bëggoon, ànd ak moom di jàng ba ñu def CM2, ma ne ko nañ ànd di jàng ba def bac ba pare ñu def suñu mariage. Xool leen ñaata at la, calculer leen ko. Nee na ba ma def bac ba pare, sama papa dem may ma xaritam, ñibbisi rek may ma xaritam. Nee na keroog ba ma wàccee yor sama sac bi ñëw fekk sama papa, man ni muy toogee noonu la defoon samay mag. Kër gi bu waxee kenn du ci teg baat, sama yaay ñemewu ko di jooy. Nee na ba ma xoolee rek la daal di wàññeeku moom sama yaay, dugg ci ginnaaw wanag bi di jooy. Ma ñëw ne sama mag ji lu xew ci kër gi? Mu ne ma dara, demal nga añi ba pare, ndax sama mag ji day sëy waaye dafaa ñëw. Ma ne sama yaay lan la? Mu ne maa bee boobu muñ, ndax bu waxee kenn du ci teg baat. Xool leen googu baat. Nit ki tamit Yàlla jox na la baat nag, waaye am na waajur yoo xam ne ëllëg yowmal qiyaama dinañ taxaw seeni doom, Yàlla atte leen ak moom. Xale bii tey jii buum la jël, keroog ba mu koy jël nee na takk ma ci lal bi ba ma dëgër ngir mu jël ma. Waaye nee na maa ngi moom une semaine ci biir néeg bi mënuma la fe fu ma laal maa ko gën a mën a daw, bëgguma ko. Yow waajur wa, yow yaa ngay tëdd defe na lu baax nga def, fekk na sa dooma ngay dund naqar wu tar woo xamante ni yàqal nga ko addunaam, ndax koo kee mu digoon lool kooku la ko yéene te kee da ko forcé. Kooku bu la nee maa ngay sëy mbaa dina ci am benn doom bu baax amul. Waaye xam ngeen waa ji ni mu ko def, dana ko dégam bëggoo ma te forcé naa dama la fi di dem ci sëriñ dij ko fa. Ma ngi sëy ba léegi, maa ngi déggantee moom, am na fa ñeenti doom. Doom yooyee walaay bu fekkee Yàlla ci mbaaxam man na leen a baaxal, waaye bu ñu bonee bu ne nañ yëg ne waajur woowee moo ko teg. Yéen mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay soxna yi, dee leen waxtaan ak seen doom yi, dee leen wàccee seen kanam yi, di xam li nekk ci sa doom. Gis ngeen doom ju jigéen ndaye ko yaral boppam, bàyyi góor lay waxal. Moo tax soxna sa ba mu amee ñaari doom, kii tekki lool mooy ku ndaw ki ba yoraale mag ji, bëgg a takk jabar, ñëw ba ci yaayam, mun ko yaay man damaa bëgg a takk jabar, waaye sama mag ji mënu ma ko fee bàyyi, te mag ji jàng na ba am bac, waaye fu mu dem ñu delloo koy këyitam. Nee na mu ne ko dama lay laaj, man rek maa fi nekk ak yow ak Yàlla. Taaw bi moo ñëw de, mooy ki nga xam ne këyit yu fu mu déposé ñu delloo ko, te jàng na, du tox du naan du taxawal ci mbedd, jàkka jëkkëram ñëpp seere ak mbaaxam. Waaye ndeke loolu téyewu ko, liggéeyu ndeyam la, moo ko liggéey ca baayam. Julli jot mu topp ci baayam ba ci buntu jàkka ji, mu ne ko papa, li ma lay laaj nag ma ko tontu de, góor nga mooy góor, dimbali ma ndax sama àdduna ma xam lan moo ko arrêté. Musuma def mukk loo may yedde mbaa loo jàpp sama loxo bi mbaa ma def lu la naqari, wax ma lan moo xew. Mu ne ko laaj ko sa ndey boo bëggee li la ci leer. Mu ñëwaat bàyyi ba yaayam julli timis ba pare, mu toog ci wetu si jaar gi, da ko yaay li ma lay laaj man ak yow la ak Yàlla, yaay lan moo tax sama rakk ji lépp lu may def moo ma koy defal, te man jàng naa ba am bac, waaye moom fu mu dugg ñu jël ko, bañ na ko ba chef service, man lu tax fu ma dem ñu delloo ma samay këyit, te man defuma lu bon. Mère bi ne yëngu ci basan bi ba ci yàgg, mu ne ko lépp man la. Sa baay ba mu may takk damaa rafetoon lool, toll ci sama digg doole, yëg ak mbëggeelam goo xam ne àndul ak sago ci sama jëm ji, ma doon ko liggéey loo. Su may duy ndox damay reewantu, moo ma koy duyal. Su duggee ci biir néeg bi ma ne ko lalal ma, mu lalal, ndax bañ ma dem. Su ma nee may ma xaaj, mu jox ma lu bari. Balaa xëy su ma nee ko tey doo xëy, 11 heures ngay xëy, day toog 11 heures mu doog xëy. Mu ne ko jamono yooyu laa la ëmb. Waaye sa rakk ji keroog bañ ma ngéntee, ma jóge ca fa ma solo ñëw, kenn jógul ci baas bi, ñëpp a toog, kenn neewu ma sax lalal naa la wala dara. Damaa dox ba ni ma duggee sama néeg kenn tudd ma, ndax mère bee jóg ne ku ko sant baalu ma la ko, ndax ak jikkoom yu doy waar. Waaye loolu ndax jëkkër mën na ca dara, moom moo yoru mbëggeelam de. Waaye bisub keroog gàcce la goo xam nee na maa doxal sama bopp ba ci biir néeg, waaye bi ma ñëwee laa yegg sama bopp. Gis nga doom jooju 4 weer laa ko nampal, commencé nag sa baay lu ma defal man ko déedéet, maa la ko defal. Ba nampal sa mag, nee na sa yow maa la ëmb ba wasi nga lu sa baay yëkkati maa ko def, balaa kaa wax sax def naa ko ci laa la am. Moo tax sa rakk ji raw la, sa baay ma doon liggéeyal, moo tax sa lépp taxaw. Gis ngeen lii bu leen ko tabee de, kenn ku nekk na koy xool. Nit ki day jaamu boroom këram ci ñaqam.
Jariñu. Am na lu nekk ci borom kër, lu mu bëgg-bëgg soxna du ko ko jox fii ñaq wi rotul ci kaw borom kër ji. Moo tax rawante bi bu jeeg gi màggee day leer. Fii ku fi mere sa bopp, xoolal na nga doon ayee ci sa néeg. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Fekkente ne li mu wax nii, bu ko dee dégg rek, mooy man bëgg naa mu doon suma goro.
Kon nga am goro bu baax nag. Yii sama goro la.
Waaye li nga xam ne moo nekk mooy doomu lislaam yi nga xam ne man maa ngi leen yor, foo dem lu mel nii ndeysaan.